طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Wa ridwanullahi al akbar ala cheikhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Amaat mbégte lool dellusiwaat dajeek yéen fii ci seen télévision As-Samadiyya, di amee fii ci Touba wala studio bi nekk fii ci Touba. Ñu fi àndeek yéen jataay yu am solo yi ñuy ànd ak yéen ci fan yi. Ñuy nuyu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, waaye di nuyu, di beral nuyoog ziar Sëriñ Abdou Samad ibnu Cheikh Souhaïbou ibnu Cheikh Khadim, di nuyu mboolem ñi mu àndal liggéey bi, bàyyiwuñu kenn nag, ka ca kaw ba ca kañ jàpp ne moo ne ci suuf, ñépp ñu ngi leen di ziar te di leen ndokkeel. Waaye di ndokkeel it mboolem jullit yi nag ci at mu yees mi nga xam ne ci lañu dugg, muy atum lislaam. Buñ ne atum lislaam mooy at mi nga xam ne nattukaay yi lislaam di nattee seeni xew-xew ci lañ ko jàppoon, xayma ko ci, te mooy at mi ànd ak doxub weer wi. At moomu nag ña ngi ko tàmbalee woon a natte ci ba yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee jóge Màkka jëm Madina. Ñu toll ci ren 1445, muy 1445, ci diggante bi yonent bi gàddaayee ba léegi. Bu dee bi ko Yàlla yónnee ba léegi nag, muy 1458 ci ren. Ñuy ñaan subhanahu wa taala mu may ñu ñu dund at mi ci nim ñu ko digale, nim ko bëggee, waaye at mi ñu weesu it lépp li ñu ci rëcc mu may ñu mu jéggal ñu ko. Di beral nuyoog ziar sunu gan gu tedd giñ fi am tey, war a ànd ak moom ci jataay bi, muy soxna Aram Guèye, di suñu rakk, di suñu xarit, di koo xam ne xam nañ ñu ak moom, di boroom xam-xam, di jàngalekat, di yarekat. Ñu di ko ziar bu baax a baax, war a ànd ak moom nag ci jataay bu am solo boo xam ne dafay dugg ci waajal màggal gi, ndax xam nañ ne màggal gi day xew-xew bu rëy boo xam ne xew-xew bu am jeexital la ci lislaam, xew-xew bu am jeexital la ci bërëb yi muy xewe, waaye xew-xew bu am jeexital ci nit ñi ko fekke la. Looloo tax mu aajo lool ay waxtaan yu koy jiitu nag, ndax ñi nga xam ne ñoo koy waajal gën a xam fu ñuy teg seen tànk. Firiwul nag dañoo ñëw jàngal leen ko, waaye ñàkkul moos ci biir ñi waajal màggal gi ñoo xam ne seen yéene tax na ñu naroon ko defee noo xam ne mënoon naa gën a rafet. Ñàkkul it ñoo xam ne seen ñàkk xam taxoon na mu am luñ ci waroon a def te duñ ko def. Ñàkkul it ñoo xam ne xaj na ña nga doon def, waaye ñoo gën a xam ne sax nii du ni, waaye amaana ñàkk gis ku leen jàjj nag tax ñu nekk ca loolu. Yooyu yëpp rek ci diggante bu gàtt fës nañ yéene bu ne ñu laal ko. Suñu émission yi di ñëw nag ñu gën koo tas ba mu gën a yaatu, gën koo leeral it bañ gën koo mën a jariñoo. Kon soxna Aram, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoog mbokk yi, ñu daal di dugg ci waxtaan wi incha allah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mabuusi rahmatil alamin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam.
Di nuyu mbokk yëpp ñuy teewlu ak ñi ñu fi fekk. Te jiital ci nuyoo bi sëñ Abdou Samad mu sëñ Sohaybu mu Sëriñ Touba. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ba liggéey bu mu naal di ko liggéeyal maamam, Yàlla yàggal ko ci, may ko wér, moom yàgg koo def te ànd ko ak moom. Tey nuyu sëñ Muntaqa, xalifa général, moom itam Yàlla may ko wér ak gudd fan ba li mu yéene moom it Yàlla may ko wér gu mu ko defee ak gudd fan te ñu fekke ko total ko. Di sant bu baax yaa soxna ci invitation bi nga ñu invité. Di la ci jaajëfal. Di la wax ne kontaan nañ ci lool. Te lu ñu sawar la tamit, ndaxte mbirum sëñ Touba moom taalibe bu ne war na cee sawar. Sawar nañ ci bu baax a baax. Kon ñu ngi lay delloo kàddu gi.
Jërëjëf soxna Aram, ñu ngi am mbégte yow it ànd ak yow jotaay bi, ndax xam nañ bu baax Sa yéene ci liggéeyal Cheikh Khadim, waaye rawatina ci wàllu xam-xam. Kon daal, ngir ñu gagner temps bi, dañu daal di dugg rek directement ci waxtaan wi. Dañ lay jox benn question boo xam ne day mel ni dana yaatu, waaye defe naa ne luy yomba leeral lay doon. Mooy soxna yi, jigéen ñi, ni ko ñëpp xamee, ñu siiw lañu, ñu bari yuñ leen di dégg lañu, ñu bari ay yëngutu lañu. Waaye ndax jigéen ñi ñu ngi xam dëgg-dëgg seen warugar yi nga xam ne moo leen di war ci diine ji, rawatina ci yi nga xam ne yu beri ku lay doon, xañ na bokk te julli yaag woor yaag yooye nga xam ne yooyu moom ñëpp xam nañ ne góor ak jigéen a ci yam. Amaana yeneeni wutukaayi tuyaaba ci diine ji yoo xam ne ndax jigéen ñi bàyyi nañ xel ne am nañ ci wàll, ak bu dee am nañ ci wàll, naka lañ ci war a taxawee, soxna Aram?
Waaw, jërëjëf yaa soxna, question bi am na solo, macha Allah. Waa jigéen day ba islam du sosoo ba léegi dafa yàgg am cër bu mag. Ndaxte li jiitu islam kenn jox ko woon cëram, kenn jox ko woon gëddaam, mais bi islam ñëwee def nañ ko cër bu mag, rawatina nag ci yoonu Serigne Touba. Ndaxte ku xam sunu maam yi ci wàllu murit, def nañ xidma yu nekk, def nañ ko ak jaayante yu ne def nañ ko ngir seen tur jëm ca kanam. Te tamit liñ ci doon jublu yëpp Yàlla may na leen, ndaxte ay jàmbaar lañ woo yoo xamante ni ku ne dégg na leen fu ne. Ñun jigéen ñi fi nekk nag, fi ne nii si suñu jamono yi toll nag, ñun ñoo war a roy si ñooña, góorgóorlu bu baax, te nañ taxawoo woon seen takk, nañ takkoo woon ak seen pësteef ak seen xidma yi ñu daan def yépp, ñu jéem cee góorgóorlu, di leen xool, di leen roy. Bu ñu ko defee dinañ jéem, bu ñu melul ni ñoom it dinañ aw ca yoon wa. Ndaxte ñun ñii de, wax dëgg Yàlla, ni ma gis ci jamono ji ñu toll tembe tembe, du ma ne ku pasteefu am na de, waaye ñi pasteefuwul ñoo ëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Ndaxte bu ñu xoolee ci ndigalu Sëriñ Muntaxa gi muy digle ci wàllu soxna yi, moom day fàttali rek. Saa su ne mu ngi fàttali, waaye suñu Borom subhanahu wa taala moo ñu njëkk a digal. Lim ñuy tere, li ñuy Sëriñ Muntaxa di tere lépp ak lim ñuy digal lépp, suñu Borom moo ñu ko njëkk a tere, moo ñu ko njëkk a digal.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw leeralal ñu ko. Sëriñ Tuubaa moom fi nekkee mu leeral ñu ko, bind ko ci ay xasidaam. Kon Sëriñ Muntaxa bu ñëwee daf ñuy fàttali rek.
Dëgg la.
Waaye ñu baree bare dañoo defee ne Sëriñ Muntaxa moom moo taxaw pour tere ko wala moom moo taxaw pour digle. Fekk ne moom day fàttali saa su ne. Te tamit fàttali da koo war. Moo tax muy fàttali. Kon ñun jigéen ñi dañoo war a góorgóorlu tey xool ci Sëriñ Muntaxa te xam ni moom lañ gis. Gisuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gisuñu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Muntaxa lañ gis. Kon nañ xool ci moom. Bu dee dëgg yi ñuy wax ni bëgg nañ ko, dëgg la ci suñu xol, nañ ko bëgg ci dégg li muy wax ci lu baax ñu koy def, di maytu lu bon li ñuy tere ñu di ko bàyyi. Loolu mooy wane ni ñun bëgg nañ ko. Waaye bëgg naa Sëriñ Tuubaa, bëgg naa Sëriñ Tuubaa, koo ni ci ni maa la gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, mu fas yéene takku xeex ak yow, te daray Sëriñ Tuubaa defoo ko, daray Sëriñ Tuubaa waxoo ko, man pour man dangay wax rek waaye bëggoo Sëriñ Tuubaa. Kon nañu góorgóorlu waat bu baax ñun jigéen ñi, takkuwaat, taxawwaat bu baax, te xoolaat xam ne liñ ñuy digal suñu njariñ rek moo ci ne, liñ ñuy tere it suñu loraange rek moo ci ne. Ñu góorgóorlu ci bu baax te taxaw ci bu baax te xam ne daal ay ngëneel rek ñoo fi nekk.
Dëgg la, jërëjëf soxna Aram. Dafa mel ni moom li ëpp solo ci waxtaan wi nga xam ne moom naroon nañ pour mu gën a gagner temps ñu mujje ko, waaye ni nga ko defee noonoo baax sax, ndax day tax mu ànd ak waxtaan wi rek ba niñ pare, ndax loolu lu ñu ci ñor la, point bu ñu ci ñor la ci waxtaan wi, muy jigéen ñi di teel di bàyyi xel ne dañoo war di jëfe ndigal yi tey bàyyi tere yi, ndax loolu moom bànqaas la bu munta ñàkk ci garab gi. Leneen lu waay def ci wut lu baax, su fekkee boole woo ci jëfe ndigal bàyyi tere, mën naa am loola du la jariñ, mën naa am du la fegal lor. Te nit nag day wut njariñ tey wut lu ko fegal lor, waaye bu jaaree feneen rek ma ngay gaañ boppam. Dafa mel ni bés yu tedd yi di jub si, muy màggal gi nga xam ne weeru safar mi ngi nii di dugg si, di weeru ngëneel, di weeru yiw, moo tax safarul xayri sax lañ koy wax, di weer woo xam ne naka jekk weer wu ami cër la woon ci diine, waaye rawatina nag bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jël na ci wàllam. Ñépp xam ne ci weeru safar la génnoon dem liggéeyali boroomam, liggéeyam bu rëy bi nga xam ne ci la andee njariñ lu rëy li ko ci Yàlla faye ba ñun tey ñu di ko jariñoo. Xam nañ ne ci weeru safar la ko sunu boroom doon teg nattoom yooyee mu ko tegoon, boole ko ñoo xam ne nammuñu ci moom aw yiw. Moom ci boppam wax na ko, nee na ànd ak ñoo xam ne jëf nañ jëfiin yooyu ku namm ci nit yiw doo ko ko def. Ci suturaam sa waxin woowu lu bari la ëmb, boo ko doon tàllal muy ay lem-lem, li ci nekk kenn xamul ni mu toll. Cheikhul Khadim ni mu mën a muñe, Ni mu dëgëre, ni mu ñàkk faalee pexe doomu aadama, su nee doon nañ jëf jëf yoo xam ne ku namm ci nit yiw doo ko ko def, loolu day firi ne jëf yi rëyoon na te metti woon. Waaye loolu lépp nag mu jàppe ko na mu doon dëgg-dëgg, te mooy nattu yu sama borom. Nattu, xam ngeen ne muñ la laaj. Waaw, ndax dañ naan weeru safar te Sëriñ Tuubaa moo ci tukki woon, moom lañ tegoon nattu ya, kon nag moo ko war a muñ, jeex na, jigéen ñi ñoom amuñu ci wàll, wala góor ñi fekke jamono ji. Am na lu ci am solo lu ci ràññiku ci màggal gi, muy cant gi nga xam ne sëriñ bi da ciy sant boroomam ci téye gi mu ko téye ba mu dund ba def la ko ca war. Bi mu noppee nag mu di ko ci fay, fay gi mu ko ci digoon. Yaar yooyu yëpp dafa aju cant. Am na ko am yéene liggéeyal Yàlla te suñ borom bàyyiwu ko fi ba mu àgg ca fa mu ca doon yéene. Bàyyi na ko fi waaye tële na ba man koo defee na mu ko bëggee woon. Sëriñ bi nag Yàlla bàyyi na ko fi, may na ko kàttan gi ba mu defe ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee woon. Sunu borom it di ko ci fay pay gi mu ko ci digoon. Loolu tax sëñ bi di ci sant Yàlla. Waaye mu am beneen bu am solo bu ko ñetteel, wax naa muñ, wax sant, bi ko ñetteel mooy delloo njukkal. Ndax ñun ñi tey bu ñuy wax sunu cër ci màggal gi, cërub delloo njukkal rek la war a doon. Kan la ñuy njukkal? Cheikhul Khadim mi demoon liggéeyi ngir ñu jariñu. Moo waxal boppam ne li ko tax a dem mooy dolli kuy daraja yu ko boroomam dig, waaye liggéeyal yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit ràmm ji xeetam. Xeet woowu muy ràmm ji mooy ñan? Mooy ñun ñii tey. Kon ñetti tomb yooyu, muy ak muñ ba mën a def li la war ci màggal gi ak lu metti metti, waaye ak sant Yàlla ci xéewal gi nga xam ne yow toujours nga koy gis suba ak ngoon te xam ne ci borom màggal gi la la jóge, ak delloo njukkal ki nga xam ne moo demoon sonni ñëw. Dama la koy booleel noonu ñett yépp nga développé ko, soxna Aram, ba jigéen ñu koy dégg man cee jariñ. Bismillah.
Waaw, Sëriñ Tuubaa ci muñ lañ njëkke. Muñ moo ko tax a nekk ca diir ba mu nekk ca nattu ya. Ndaxte nattu ya metti woon na lool ci ni ñu ko jàngee, ni ñu ko déggee. Taroon na lool, yàggoon na it lool. Waaye nag muñ rek moo ko fa bàyyi. Ndax bu nekku woon ku Yàlla baaxee mu mën a muñ, du ko fa toog, di ko fa xaar. Tamit ku sant la tamit. Ndaxte sant weesuwul dem ci ay nattu ba nattu yee jeex ngay dikkaat di sant, te ba ngay sant yow bis ba nga doon dem ca nattu ya ca moom ngay sant. Loolu lu yéeme la. Bis ba nga xamante ca nga jóg di dem ca nattu ya, bis booba ngay sant, yow santoo bis bi nga delsi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon Sëriñ Tuubaa kenn du moom. Dimbali gim ñu dimbali nag mooy rammuñu gim ñu nar a rammuñu ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk ginnaawam. Ndaxte li mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp, suñu njëriñ la ñun jullit yi.
Dëgg la.
Ndaxte moom bu fi jaaru woon, man dama naan Sëriñ Tuubaa bu fi jaaru woon, ñun kon ñun fu ñuy ne ak ñun nan la ñuy mel? Ndaxte li mu fi bàyyi lépp, wet goo ca xool rek ay njëriñ kese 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 la.
Dëgg la.
Ay njëriñ kese la. Kon moom bëgg yéene nañu aljana ëllëg, yéene ñu xéewal ëllëg Ak xéewali tey àdduna, ba tax coono bi muy sonn yépp mu dajoon ko.
tey. Dëgg la.
Ndaxte moom diir ba mu nekk ca nattu ba yépp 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 yépp, amul wenn bu ca sedd. Xanaa kay bu gën a metti moroom ji rek la ñuy wax.
Dëgg la.
Kon loolu yépp yéene jaam ñi jàmm rek la. Te bu ko neexoon mu ni lii sama njariñ newu ci, wala man lii ginnaaw bi duma ko fekke. Li olof di wax naan njariñ loo fekke, moom loolu defu ko.
Dëgg la.
Te tamit du ma ne fekkewu ko sax. Ndaxte ba tey jii, saa bu ne ñu ngi mel ni ñu ngi jàkkaarloog moom.
Dëgg la.
Ndaxte li mu doon def saa bu màggal gisee day bees. Xoolal léegi xale yi ndaw yi, xoolal jeunes yi. Koo wax Serigne Touba lay wuyoo. Koo wax rek, koo mën a gis Serigne Touba lay wuyoo. Parce que Serigne Touba dafay def loo xamante ni mën naa ni kenn defu ko fi sax. Moom mën naa ko wax ca kaw. Kenn defu ko fi.
Dëgg la.
Ndaxte wax dëgg Yàlla, xéewal yi ko Yàlla fay. Te nee na misaal bi rek moo nekk ni àdduna.
Waaw, àdduna, dëgg.
Kon ëllëg nu muy mel? Saa at mu jot ñuy gis xéewal yi gën a dolli ko saa su ne. At mu jot kon ramm gi ñu dig ëllëg, ñun daal am nañ ci yaakaar bu wér a wér a wér. Kon daal Serigne Touba mën nañ kenn du moom.
Dëgg la, jërëjëf. Dafa mel ni nag kon day aajo noonu ko sëñ bi dunde, ñu nit ñu dundee ko noonu nag. Kon jigéen ñi ndekewu dañoo war a muñ lu baree baree bari. Muñ googu mu ngi tegu ci waajalee ko bis bu mag bi. Lu bari loo xam ne danañ gis ne day changer, lu bari loo xam ne danañ gis ne dana xaw a metti léeg-léeg ci waaj gi, ci lu jëm ci taxawu dëkk bi ci wet gu nekk, lu jëm ci taxawu suñu dundiinu bopp, Lu jëm ci taxawu itam waajtaay yi nga xam ne moo ci jëm. Muñ dana fi am solo, waaye sant am fi solo, waaye bi ñuy anticiper jël ko rek mooy ni ñu war a delloo njukkal sëñ bi ci sunu melokaan la war a feeñe. Kon ñun yan taxawaay lan war a am ngir wone ne ñoo ngi delloo njukkal Sëriñ Tuuba, rawatina ci màggal gi?
Waaw, surtout ci màggal gi. Taxawaay yi ñu war a taxawee war na sëriñ bi ko delloo njukkal bari na lool. Ci suñu comportement la ñuy war a njëkkee.
Dëgg la.
Te mën nañu ci jamono Sëriñ Tuuba, kenn benn jigéen ñi waru woon, ñi mewul woon a mel comme jigéen ñi.
Dëgg la.
Waxuma la ci jamono Sëriñ Tuuba yàgg na sax, mais sëriñ bi gën a tuuti fi ne nii donc boo demoon ci kanamam di ko ziar, xalaatoo mel melokaan yenn melokaan. Da ngay yiw, da ngay mel na nga war a mel. Kon Sëriñ Tuuba moom kenn waxatu ko. Kon nag kon ñun jigéen ñi war nañoo waajalaat suñu bopp ba gan ñi nga xam ne dañuy jóge ci biti ñëw fi, bu ñëwee xam ne ñun kat nekk nañ ay nit yoo xamante ni war nañoo jël ci ay ñun ay misaal.
Dëgg la.
Mais bu ñu ñëwee fekk ñu ñu mel ni comme ñoom lañu mel wala ñu yées nañu mel, kon ñoom lan lañuy jël ci ñun? Nañ waajal suñu jëmm, nañ waajal suñu jikko ci yaatu, ci lewet, ci mën a xajoo gan ñi. Lépp lu la leer ni danga koo soxla te gan gën la ko soxla, jox ko ko.
Dëgg la.
Bu dee sa kër, waajal ko ba gan bu ñëw fa am lenn lu ko mag naqari.
Dëgg la.
Bu dee sa néeg, jëndal ko jox gan ña lañ wax.
Dëgg la.
Bu dee si wàllu bernde, lépp loo xalaat ni gan bëgg na ko, bul xaar mu di la ko laaj.
Dëgg la.
Teg ko laataa mu la ko laaj. Loolu yëpp ci waajal la, ci waajal màggal. Bu dee ci wàllu dëkk bi moom, gis ngeen sëriñ bi ni muy def weeru teroo, joxe ndigal dëkk bi kenn du tax.
Setal ko, dëgg la.
Lépp la ñuy defar.
Dëgg la.
Ruq yi fi ñu daawul bale sax dañ koy bale.
Dëgg la.
Bale ba bale foo xam ne dañ leen gan sax du fa àgg.
Dëgg la.
Loolu yëpp bëgg nit ñi gën a waajal bis bi rek.
Dëgg la.
Ndax bisu Sëriñ Tuubaa bi day benn bis boo xam ne ci àdduna amul benn bis bu tolloo.
Déedéet.
Te tamit du ko am. Ndaxte dafee def lu kenn deful, moo tax mu am lu kenn amul.
Dëgg la.
Kon ñun jigéen ñi nga xamante ne bu dee wàllu bernde gan ci ñun lañ ko gën a Ñun ñoo war a gën a góorgóorlu ci côté boobu bu baax a baax a baax.
séentoo.
Ñu góorgóorlu ci lépp. Togg yi nañu seet ni ñu koy toggee. Na jaaru ba ñëpp mën cee sant. Te kenn du ci am lu la lor.
Dëgg la.
Nekkuwaay yi tamit kazalik.
Dëgg la.
Wàllu jumtukaay yi tamit yombal ko ci gan ñi, yombal boo xamante ni doo am benn xat-xat boo xamante ni bu ëllëgee dañ naan ak kër gi moo fa dal ndax nangam ak nangam. Kenn ku ne daal jàppal ni yow ni may def nii, dinaa xëcc ay gan bu ëllëgee gan bu fi ñëwoon dina indiwaat yeneen gan, ànd ak ñoom ñëwaat dal fi, ndax na ma leen téye dina tax ñeneen ñëw. Loolu tamit da koy jar. Donte mënoo ko jéem ko, ak diggante bu gàtt la bu yomb muñ la.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ci sama bopp laa tàmbalee.
Dëgg la.
Nañu defaraat suñu xol yi, defaraat suñu jikko yi, defaraat suñu jëmm yi ba mën a xajoo ñëpp. Donte Yàlla mayu la xol bu yaatu, jéem koo defar sa bopp. Jéem a maîtriser sa xol ba lépp loo xamante ni gan soxla na ko ci wàllu nekkin, ci wàllu jumtukaay, ci wàllu lekk, ci wàllu tëdd, ci lépp rek. Nga pare ba gan bu ñëwee daal, macha Allah rek lay wax.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu tamit ñu ngi ci sant bu baax a baax. Yàlla ci Yàlla doolee dimbali.
Amiin yaa
te Yàlla may ñu àgg ci bis ba jàmm te jàpp ci
Amiin yaa rabbal aalamiin. Kon dafa mel ni soxna Aram, su ma la déggee mooy daanaka sax li nga wax tënkaat na ñetti jikko yépp, ndax dékku gan ak muñ la laaj, ak muñ la laaj, ndax gan gu nekk na muy ñëwee, ku nekk ak jikkoom, buñ ñëwee it ku nekk ak soxlaam. Am na ñoo xam ne liñ xam mooy luñ soxla laaj la ko, am na ñoo xam ne liñ xam mooy luñ gis jël ko am jariñoo ko, am na ñoo xam ne liñ xam mooy duñ laaj, bugguñoo laaj, bugguñoo defit luñ gis jël ko, dañuy toog rek tranquille. Nit ñi bokkuñu. Léegi nag lijjanti ba ku ne ci ñoom nga mën a jëflanteeg moom ca na mu mel, loolu ak muñ la laaj. Defar jikko bu baax a baax la, te jikko bi ci ëpp solo mooy muñ ak yaatu, dana ko soxla bu baax a baax. Waaye lu tax ñu tudd ci delloo njukkal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mooy moom ci boppam dara tax ko fi woon nekk lu may lislaam. Kon ñu xam ne yii yépp suñ ko dee def day jaadu ñu defe ko na ko diine bëggee. Dëgg la, xeetu bernde bu ne xew na, waaye nañuy bàyyi xel rek melokaan bi nga xam ne moom la diine bëgg ñu di ko mel balaa ñuy def yooye yépp, ndax laltaay diine ji day tax leneen loo ci teg tam dagan rek day daal di gën a rafet. Jaamukaayu Yàlla yi ci biir kër yi nañ koy bàyyi xel. Su dee kër goo xam ne amul jàkka it, ay sajaada war naa am, ay jàppukaay war naa am. Xaj na dañ ne woon tay duñ détaillé gum, dañuy nekk ba dellusi, waaye faaw ñu tudd ci yenn, ñu teel koy bàyyi xel, ndax damay gis ne jigéen ñi kat dañuy jëndi bagage yi njaween yi ak cekkeen yi ba mu bari. Dangay gis ne danañ jënd ay bool yu bees, danañ jënd ay plat yu mag, danañ jënd ay vaisselle, lépp danañ ko wut. Waaye nag nañuy jëndaale ay sajaada, nañuy jëndaale sax ay kol, ndax am na xale yu jigéen yu màggal si yoo xam ne yoruñu kol yu rëy.
Te boo ne aci julli, ñu jóg julli, dañ la naan rek aal ma kol. Ñoom dañuy féex, dañ la naan aal ma kol ma julli, te war nga fuñ la ko waxee nga jox leen ñu julli. Donte ñoom daawuñu ko def wala daanañ ko def waaye respecté wuñ ko woon nii, yow taxal ñu bëgg ko far, taxal ñu tàmm ko, taxal bu ñu fi jógee dootuñu ko bàyyeeti. Te loolu nga waajal ko da koy aajo. Gaali màggal yi ci koñ yi, natt yooyu ñuy nattal màggal gi, suñ ko tojee buñ ci fàtte yooyu noonu am na solo. Li nga wax itam ci Serigne Touba radiyallahu anhu, defe naa ñun ñëpp ko amee njukkal. Waaw, ñun ñëpp, ndax bayt boobu ma wax ci tàmbali bi rek doy na, muy sababu xaybatiya anna Allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Shafian li qawmi rek ñun moom la ñuy jël, xañ na darajaam ji ko Yàlla di dolli ak liggéey ba muy liggéeyal yonent bi, loola mooma, waaye ñun shafian li qawmi jëm ñu sédde, wax dëgg Yàlla dañ ko cee ameel bor bu rëy, ndax dañ koo gëm nag. Li tax ñu gëm ko mooy wolof bi day wax ne ku la digub reer su la joxee ay ndékki ak añ bu doy sëkk nga war a gëm reer ba. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu lim ñu jox daa ëpp ndékki ëpp añ, kon bu ñu diggee reer kenn du ko nattable. Xam nañ ne ñun tey jii lépp lu ñuy xéewloo rek mu ngi jóge ci liggéeyam bu tedd boobu. Lépp luñ fiy yóotu di ci teg sunu loxo te muy luy jariñ rek mu ngi jóge ci coonaam bu bari boobee mu sonnoon. Te nag dafa volontaire woon rek, bi muy dem dafa ne woon moom na nekk sunu jot, na dem moom yanu coono bi, yanu jafe-jafe yi, yanu xat-xat yi, yanu lépp loo xam ne moom la ko noon yi doon teg, ndax Yàlla ñun buñ ñëwee mën a dund ci jàmm. Loolu njukkal la lu rëy luñ ko ameel, loo xam ne kenn mënu koo fay ba dab ko. Xanaa dañ ciy jéem la ñu man. La ñu man nag ni nga ko waxee noonu la. Suñu premier pas buñ ciy def mooy suñu comportement na nuroog ni ko lislaam bëgge, te bu boobaa mooy doon ni ko Sëriñ Tuubaa bëgge. Suñu yaram yii ñu fexe ba sàmmal ko diine ni mu ko bëggee, ci melokaan, ci solin, ci lépp. Loolu moo ñuy delloo si ci point boo xam ne laaloon nga ko, te moom bokk na ci li ñu gën a yitteel ci jataay bi, mooy fan yi Sëriñ Muntaxa feddali gim feddaliwaat ndigali Yàlla yi, waaye feddali gim feddaliwaat tere Yàlla yi, bëgg ñuy jëfelee tey bàyyi lii. Soxna Aram, dama jàpp ni jigéeni jullit solool solin wu yiw ku ko ko wax wërta xaar, xanaa nga koy wutal ku koy topp ba xam def na ko wala def ko, bu dee ko xam boppam la. Yaakaar naa loolu noonu la war a demee, ndax mel na ne Alxuraan ci boppam digal na leen ñu solu colin wu yiw, Alxuraan ci boppam tere na leen ñu solu sol mu yiwadi, waaye dee leen melal seen jëmm yi melokaan bu sell bu yiw. Yaakaar naa ne kuñ ko wax war ngaa xam ne ngëneel la ca ne, ki la koy wax bu ca amoon benn njariñ, yow am nga ci fukki njariñ. Te kon xanaa waroo seetaan moom mi nga xam ne moo ci gën a néew njariñ, mu la ciy gën a sonn, yow mi war a jariñoo lépp. Jëflanteel jëflante bu rafet. Te daal jigéen ñi damay gis ne daal bu màggal gi jubsee, comme màggal gee ñu tax di wax, ni ñuy jaabantee ci marché bi, ni ñuy dugganteek génnante, jaxasoo bi ni muy mel, ak ñi nga xam dem na ba ca biir fani màggal gi, ñi dëkk ci dëkk bi xatal bërëbu ziyaarukaay yi ba mu xat ba fat, jaxasoo bi mel ni loo xam ne mën naa ñàkk. Xam naa foofu ngay gën a dolli rek, waaw, doonte man xam naa jël naa sa kii bu bari, waaye foofu ngay gën a dolli soxna yi ñu gën koo bàyyi xel, ñu doog a jeexale nag ci biir kër yi ci boppam. Bale bi nga tudd ta sànq tam lu am solo la, lu ñu war a dollee kii la.
Waaw, fi ma bëggoon a ñëw rek mooy ci wàllu diine bi. Ndax ne man am nañ fenn benn groupe WhatsApp ca kër ga, bu ñu màggal jotee, bu ñu waajal màggal, dama leen di wax ne bu ñu fàtte waxtu julli, su waxtu julli jotee nañ koy respecté comme ni ko respecté.
Dëgg Dëgg la.
Ci yiw gi, ci fonk waxtu wi, ci préparé béréb yi.
Dëgg
comme ni nga ko waxee. Jullikaay yeeg kol yeeg jàppukaay yi, loolu moom sant nañ Yàlla bu baax. Ci soññi nag sama mbokku jigéen ñi.
Dëgg la.
Ndaxte màggal loolu loo xamante ne dañ laa permettre nga nekk liggéey waañ ba rek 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 ba fàtte li nga war li la waroon ci diine.
Wallaay.
Du mës a nekk.
Déedéet.
Loo nekk nekk ci liggéey waañ waxtu wi jotee, xam nga ne waxtu wi jot na.
Dëgg la.
Te li ngay def, dem ca la ngay jaamu Yàlla bu yàgg.
Dëgg la.
Ngay waat dellusiwaat sa liggéey waañ. Bari na si jigéen ñoo xam ne buñ nekkee ci waañ, même bu dul màggal sax, buñ nekkee ci liggéey moom dañuy ne ci liggéey ba.
Bàyyi julli gaaw yooyu.
Donte dañ daan julli, dañuy bàyyi ba pare dajale lépp ne moom Rawatina màggal, Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moom moo tax ñuy màggal di ko sant le bisam bii.
Déedéet.
Dafa jullee julli julli ba julli fu kenn ñemewut a julli.
Dëgg.
Julli ci géej. Kenn ñemewu faa julli.
Dëgg la.
Julli ci àll boo xamante ay àll yu soxor ñoo fa nekk.
Ñoo la wër.
Ka fay julli.
wallaay.
Kooku boo nee moom nga Moom ngay roy te lim la digal moom ngay def, lim la tere moom ngay bàyyi. Kon julli waroo koo sàggane ci benn côté.
Déedéet, déedéet.
Rawatina na ñun jigéen ñi, ndax ñun jigéen ñi ñun ñooy école ci xale yu ndaw yi. Suñu doom yi. Lu ñu gis ñu ngay def rek, loolu la ñuy copier ci ñun. Suñu gisee ñu sàggan ci waxtu julli yi, kazaalika njaboot bi noonu la ñuy mel, dañuy sàggan.
Dëgg la.
Mais bu ñu gisee ñu farlu tamit dañuy farlu.
Dëgg la.
Man damay wax ni suñu kër, waxtu julli jot damay mel ne maa ngi kër góor.
Waaw, dëgg la.
Waxtu bi jot ba jóg leen julli.
Wallaay, wallaay.
Maa yee ñëpp.
Dëgg la de, noonu la.
Jigéen ñëpp noonu la ñu war a def, ndax fi ne nii julli amul góor ak jigéen.
Dëgg la.
Ni mu waree ko góor ki noonu la waree ko jigéen.
Wallaay, wallaay.
Mais màggal bu mu tax ñu bàyyi ko, nit ñi ne dañuy nekk situation màggal bi, situation bi ci lañ nekk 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 ba mel ni yow julli gi dañ la waar wàcc ci instant yooyu.
Waaw, loolu nag murid yu bari la dal moom. Murid yu am na sax murid yu góor yoo xam ne tool sëñ ba buñ fa nekkee di fa liggéey, wala la sëñ ba di tabaxlu, wala la muy sëkklu, julli gi dañ koy xaw a woyofal. Loolu nag wax dëgg Yàlla, kooku ci laajoon damaa xamul ban delluwaay la lay jox. Kenn mënu laa jox ne Serigne Touba moo wax lii lu jëm ci loolu moom. Déedéet, moom li mu wax lépp mooy soññee julli, fonklu ko, taral lool ci woyofal julli. Waaw, taral lool woyofal julli, yeexe ko ba waxtu muxtaar wi jàll nga doog a dem ci daruur yi, te du ngànt lu ñor xomm. Sëñ bi moom daf koo dàq carrément, moom da koy bañ. Ki nga xam ne koo ñàkk a def nag, lam ca jàngale ci Tazawudu Sixaar doy na sëkk. Moom jàngale na ci njàngale mu tar moo xam ne nee na sax boroom xam-xam yee ci wuute. Nee na kële xam naa daa taral wax lii, waaye am nañu woyofal wax leneen, waaye ba mu noppee moom ca ka taral la faraat. Waaw, moom ca ka taral kooka la faraat. Mooy wane ne kon moom bëgg na nit ñi fonk julli, fonk jaamu Yàlla yépp, waaye rawatina julli, ndax it julli mooy boppu jaamu Yàlla yi. Waaw, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne woon na su jaamu Yàlla yi doonoon jëmmi nit, bopp ba mooy julli. Te nit nag mën naa ñàkk cër bu ne di dox di dund, waaye bopp kenn du ko ñàkk di dund. Mooy rek jullit bi lépp lu mu waroon a def ci diineem, bu ko ñàkkoon a def ngir ngànt amul problème, waaye julli moom ku ko ñàkk a def kenn mënu laa layal. Waaw, moo tax sax amul ngànt ci lislaam. Bu la nangam dabee bul julli amut, amut ci lislaam. Jigéen mi nga xam ne moo am fan yum dul julli ay fan la, te loolu lu Yàlla di wàccee ci jëmmam la. Waaye maanaam nit ki daa sonn na bàyyi julli amut, nit ki daa wéradi na bàyyi julli amut, nit ki day xar-xar la na bàyyi julli sax amut, na julli fa mu tëdd ba Yàlla ñëw ak dogalam. Loolu nag rawatina kon ki ne day sant Serigne Touba, wala boog day sant le Serigne Touba boroomam. Xam nga màggal gi dama naan man toujours ñun Serigne Touba moom da doon sant boroomam, woo ñu pour ñu sant le ko boroomam. Ñun nag kon dañoo war a sant suñ boroom ñun ci suñ bopp, mim nu boolee ci waa kër Serigne Touba, sant le Serigne Touba boroomam ndax loolu la ñu digal, waaye ñun ci suñ bopp nag ñu sant Serigne Touba ndax lim nu defal. Kon ñetti yoon yooyu ñun lañ ci war a am, nga xam ne ñun day mel ni kon ñoo war a ëpp la sëñ bi lim ci dajoon pour sant boroomam. Nga wax ci sànq lu am solo muy sëriñ bi bis ba mu doon dem la woote cantam. Ah kay, ndax bis booba la ko Yàlla dig lim ko dig, te booba it la xam am yaqiin ci ne lii ko Yàlla dig dana ci jot. Comme xamoon na ne noonu lay demee, moo tax mu tànn bis booba, waaye nag ak kawee ma ko waral. Bu doon ñun ñu suufe ñi, ñun fii ak gisaguñ ko duñ ci sant moom, dañuy nit ba gis ko, buñ ko gisee ñu ne bis bii laa tàmbalee gis xéewal yi, bis bii laay sant. Waaye moom radiyallahu anhu fa mu nekk nag moo kawe, moo tax mu defee ko noonu. Loolu nag ñun ñi di taalibeem it lim ñu war a jural mooy xam nañu moom mënuñu koo jote fa mu ne, waaye war na raw képp ku dut ab taalibeem, ndax moom moo raw bépp sëriñ bu dut moom. Loolu nag li mu war a jur mooy ñun mu feeñ ci ñun, ci suñu dundin, ci suñu doxin, ci suñu waxiin. Bu ko defee gan ñooñu di ñëw ñu dalal leen, dalal googu ñu xam ne bëgg a dressé ba mu rafet, bëgg ko gan ñi kontaan ci sañse yi, bëgg a bokkale ay hôtesse, wërta tax ñuy ñaw ñaw bu lislaam gërëmut, wërta tax ñuy soloon nu lislaam bëggut, wërta tax it ñuy def ci suñuy jëmm loo xam ne lislaam gërëmu ko. Te day am ñoo xam ne bëgg gan ñi ne jekk na da leen di jaral def lu ne. Te sëriñ bi bam ñuy jàngal ci Nahju baytu boroom xam-xam bam ñu andiloon mooy manziluna rahbun liman zaarahu nahnu sawaun fihi wal akifu wala wa taariqu wa kullu ma fihi xalaalun lahu illa allazi xaramahu alxaaliqu. Nee na ñun sunu kër a ngi bienvenue pour ñépp, lépp lu fi ne rek dagan na pour yéen gan ñi, lu dut la Yàlla araamal. Soxna Aram, ndax ay gan ñu góor toog Ngay jigéen solo na la neex, mel na la neex, nekk ci seen biir di dem ak dikk ne dangay dressé. Loolu moom lu ci lislaam wax, soxna Aram? Dafa mel ne moom la ñuy tëjee rek ndax suñu émission bi moom heure bi waaw.
Xanaa jamono fa toll.
Waaw.
Islam moom fa mu taxawoon la taxaw ba tey.
Dëgg la, dëgg la.
Adduna moom dara du bare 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 bari ba dagal ci lu bon.
Déedéet.
Lu bon moom lu mu bari bari bari, àdduna du tax mu dagal.
Déedéet.
Lu baax it lu mu néew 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 du tax mu dem ba ñàkk a baax.
Dëgg la.
Kon ñun jigéen ñi dañoo war a xoolaat suñu bopp bu baax.
Wallaay.
Comme ni ma ko waxoon rek, comportement yi. Jullit dafa war a am comportement boo xam ku la ko xam yow ni jullit la.
Dëgg la.
Jigéen ñi islam nii la war a solo, nii la war a comporté woo. Waaye li ma ci gën a metti nag, bu gën ma cee metti, mooy yokk yi.
Yokk kawar.
Li la Yàlla defal ci lépp danga ko yokk. Yokk nañu we yi. Yokk nañ xef yi. Yokk nañ karaw yi. Yokk nañ sax jëmm yi yenn sax.
Dëgg la, dëgg la.
Xam ne day moom yokk nañ sax teint yi.
Waaw.
Lépp la ñuy yokk.
Wallaay.
Dafa mel dañoo weddi xéewal Yàlla.
Dëgg la.
Xéewal gi ñu Yàlla defal, buñ ko xooloon ñun suñu bopp, rëy na rëy boo xamante ni dañoo war a sant rek fuñ toll. Alhamdulilah ala kulli xaal dañu war a.
Wallaay, wallaay.
Mais dafa mel dañoo xeeb li ñu Yàlla def.
Dëgg.
Koo ci gis rek na mu mel dafa mel ni neexu ko. Da cay yokk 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 ba maar day daal loraange sax moo ko lépp ndax naan dañuy màggal.
Dëgg la, dëgg la. Déedéet, déedéet, bokku ci. Wallaay, wallaay, bokku ci.
Sol yi nañ koy xoolaat bu baax. Col gi xew léegi bon na bon lool lool. Da ngay gis yére bu buubu ba ca suuf. Mais ginnaaw ga dara ca
Waaw, kuppati ginnaaw ga, mbagg ya di lang.
Dara du ca nekk.
Wallaay, wallaay.
Moom daal kenn.
Wala nga jënd xawma gaz la, xawma lu lii xew léegi, jiital ko, def ko baat doo. Waaw kay, mu ngoog nga xam ne ku ne da ngay jënd couleur bu niroog sa teint, boo ko solee muy wane ne lii sa yaram la. Maasala, maasala, maasala.
Yére baa ngi li diree ko ci suuf, lu nekk mën koo def ci kaw.
Wax dëgg Yàlla, mu jot doy na waar.
Yére bu cher nga jënd ko def ci xaalis bu bari.
Dëgg la, dëgg la.
Ëllëg dañ la ko laaj xaalis bi foo ko jëlee ak
Waaw, wallaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg de.
Fan nga ko jëlee ak foo ko dugal. Loolu dafa jar a bàyyi xel bu baax.
Dëgg la, dëgg la, lu dëgg gu wér nga wax, lu mat a bàyyi xel.
Def ci xaalis bu dul jeex. Ñaw ko ñaw bu bono bono bono. Sol ko. Ne lan damay màggal. Yow day màggaloo, da ngay fo.
Wallaay, da ngay fo.
Da ngay dimbali Iblis.
Dëgg la.
Waaye màggaloo ndax Sëriñ Tuubaa li muy def dara bëgg ko ci.
Déedéet, déedéet.
Dara bëgg ko ci ndax Sëriñ Tuubaa comme nekkoon ci mbaax ak lu mu digle woon ci mbaax ba tey jii. Nekk fi de, ay xasidaam la ñuy jàng, waaye moom ba tey
Moom lañ gis ca mbind ma. Dëgg la, soxna Aram, daa mel ne suñu heure bi moom dab nañu. Xam naa dañuy daal di tënk foofu rek. Wax nga dëgg, ndax moom moo ne woon walante naa li diina xattaata suri jismaki ya Zeynabu bi taxammuri. Ak taxammur nag wax juy gën a leeralaat la. Suturaala sa yaram rek bu ci yemoon mu doy, waaye da cee teg te cig muuraay nga xam da ngay sotti dara ci sa kaw mu wàcc ci suuf muur ko ba dara du ci feeñ. Kon xam naa dafa mel ni li ñu amoon ci waxtu moo jeex. Ñu ngi santaat bu baax soxna Aram, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Macha Allah, waxtaan wi am na solo, yéene ji feeñ na ci. Xam nga li gën a neex ci waxtaan mooy ki ngay waxal di dund li nga koy wax. Loolu day tax mu gën a yomb ci moom, ndax doo jub baat mukk di ko teggi, ndax fekk na boo ko waxee ñu ne ah yow de moo ne def nga ko. Loolu moo ci gën a neex. Yàlla na Yàlla doole laat sàmm, doole dëgëral, doole taxawu njaboot yi, te doole ñoo yokk ba ñu gën a téye sunu diine, téye sunu taalibe. Di santaat Cheikhul Khadim bu baax a baax a baax, di jaajëfal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom def ci moom kéemaanu dund ba ñépp di jaaxle ci fan wu toll nii, te Yàlla mën na ko, te mu ànd ak wér ak xel mu teew ak lépp rek. Cheikh Abdou Samad rakkam ju baax jooju nga xam ne moom lay noyyee, moom it ñu koy ñaanal sunu borom gën koo dëgëral. Jumtuwaay yi yépp ma koy wut rek ngir ñu gën a yaatal njàngalem Cheikhul Khadim. Yàlla na Yàlla fay ko ci te dolli ko ci ngërëm jamono ju nekk. Ñu ngi sant techniciens yi itam bu baax. Xam naa bu ñu ko joxee sëñ Amar wala sëñ Jiili rek danañ ko jottali ñi ci des ñëpp. Di sant, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
بخدمة أو بحب أو هديات.